Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, dellu leen sant, gërëm leen, dellu it am mbégte mu yaatu ci ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Ñu koy tàmbalee ak wilitis mu di génn àdduna bu Mamadou Badio Camara, moo ne woon président bu Conseil constitutionnel. Tey jii ci alxames ji la génn àdduna ci 73 atam. Ne woon na it njiital Cour suprême laata kon ñu koy teg ca bopp Conseil constitutionnel ci ndoxtel septembre 2022. Mu di ko kit ku ràññeeku la woon, rawatina ci fan yi ñu génn ci taarixu politique gu Sénégal. Barit luñ ci jàpp, bokk na ci décret bi nga xam ne ki fi ne woon jamono président de la République Macky Sall bëggoon na ko jëm ci doon sàkk ñu tuxal élection présidentielle yi ak taxawaay ba mu ci am yi ak yeneen. Bokk na ci ñu jàpp ci moom ci ab liggéeyam, moom ndem si Yàlla Mamadou Badio Camara. Ñu teewlu leeral li Alxasan Ba mu ñuy gën a xamale ak moom.
Nekkoon na ki nga xamante ni liñ doon wax ci moom bëri na ci élection présidentielle yi mujj. Nekkoon na, mën nañ ko wax, l'homme de la situation, situation bi nga xamante ni ëlëmoon na Sénégalais yi, ndax kenn xamutoon ndagam élection présidentielle dana am am déet. Waaye nag jël na ay responsabilités.
Conseil constitutionnel.
Ginnaaw bi nga xamante ni amoon nañu taxaw ngir bëgg faagaagal Conseil constitutionnel, jaare ko ci ay yoon yi nga xamante ni nag daanaka xel mënu ko xalaat, ci turu askan wi, Conseil constitutionnel wax na droit te ragalu ci, waaye itam sóoraale wu ci kenn.
Sans haine ni crainte.
Taarix dana bind fit gi ñu demee, waaye itam responsabilité yi ñu jël, moom ak ay collègues am fare ca Conseil constitutionnel. Conseil bi ñàkk tey kenn si ñoom ki nga xamante ni ku ràññeeku la. Sénégal ñàkk itam ab magistrat bi nga xamante ni ab modèle la. Mi ngi juddu atub 1952 fii ci Dakar. Mu nekkoon président bu njëkk bu Cour suprême. Ma nga amee baccalauréat am ca lycée Lamine Gueye. Ca weeru juin atub 1975 ma nga amee licence am droit privé. Naka noonu dem ca École nationale d'administration ak magistrature. Foofu la amee brevet de magistrat ci atub 1977. Naka noonu jot na occupé ay poste yu am solo ci suñu juridiction yi. Bokk na ci substitut du procureur bu Ndakaaru, procureur bu Ziguinchor, waaye itam bu Kaolack. Nekk na président Cour suprême bu njëkk balaa moo dem ca atub 2021 ca Conseil constitutionnel. Benn fan ci weerub septembre atub 2022 ñu daal di koy tabb ci décret président bu haute juridiction boobu, mu remplacé ci poste boobu Pape Oumar Sakho.
Seede si jëm ci moom Mamadou Badio Camara daanaka benn la, muy taxawaayam ngir xeexal démocratie. Lu bari ci ñoom, lu bari kon ci askan wi moo loole la ñu jàpp ci moom, Ibrahima Kane.
Mamadou Badio Camara di ab magistrat bu xarañoon lool. Tey ji mu génn àdduna, doonoon koo xam ne ku xarañoon lool ci liggéeyam la. Naka noonu itam lépp lu mu doon def da ko doon maîtriser bu baax a baax. Maître El Hadj Amadou Sall, nga xam ne xamoon na ko lu ëpp 40 at, di fàttaliku li ko gën a marqué ci Mamadou Badio Camara.
Bi nga xamee ne Macky Sall moo jël décision ne élection yi dañ koy reporter, Conseil constitutionnel dañ taxaw jël décision boo xam ne décision bu am solo la, ne du fi amee. Boo demee ci yeneen réew yi ñu am problème yu mel noonu, am exécutif bu am doole, généralement du lii nga xam ne mooy kuréel bu ñuy wax justice moom mooy régler problème bi, mais léeg-léeg coup d'état militaire la ñuy am.
Moom njiital Conseil constitutionnel ba woon, doon koo xam ne bind na turam ba noppi ci anaalu histoire politique ak démocratie ci réew mi, bu ñu sukkandikoo ci Aliou Tine. Moom njiital Africa Jom Center ne li muy fàttaliku ci Mamadou Badio Camara bokk na ci fitam ak itam sensu responsabilité bi mu amoon.
Maa ngi ko xam bi ma tàmbalee liggéey. Bi ma tàmbalee liggéey ak léegi 43 at la. Bi mu ñëwee maa ko fekk fii mu nekk magistrat, nekk procureur, nekk substitut procureur u Dakar. Ma ànd ak moom, moom mu nekk procureur, man ma nekk avocat. Ñun ñi doon nekk ak moom di xeex ak moom ci biir tribunal, mu nekk fi ñu nekk fee ñuy daje di bëre, xam nañ ne ku daje ak moom di nga daje ak mbër. Soo dajee ak mbër, balaa ngay def dara da ngay fagaru, ndax xam nga ne ki nga ko seqal ki mën na métier. Loolu laay jàpp ci moom, ku muy ku mën métier, ku am xarañ.
Décision Conseil constitutionnel boobee nag, ñu jàppoon sax ne ab décision la boo xam ne dafa ñëw mel ne daa gën a dundal démocratie Sénégal, naka noonu itam bu Afrique. Tey jii nag réew mi yépp ñoo ñàkk kookee nga xam ne ak institution ba mu doon diriger ñoo tax ba Sénégal génn ci crise bi mu nekkoon, te amaana sax Mënoon na doon lu jéggi dayoo.
Moom Mamadou Badio Camara mi ne woon njiital Conseil constitutionnel génn àdduna tey jii ci alxames ji. Dinañu ko rob suba ci àjjuma ji 10 heures ci hôpital principal, fa la levée du corps bi. Buñ ca noppee, daañu ko jullee ca jàkkay omarienne ji nekk kon ci corniche bi. Ginnaaw bi ñu ne danañu ko jébbal boromam ca sëgi jullit ya nekk ca Pikine. Tiis woowee ñëw fekk fi weneen tiis wu ko jiitu, mu di génnuk àdduna xalif général des Layènes, juróom benneelu xalif général des Layènes di Serigne Mouhamadou Makhtar Thiaw Laye. Tey lay def 2 fan fi nga xamante ne ji kon mooy ca fa mu fekk baax. Seetlu gi moo di bari na ñu fa dem di jaale ji, muy kilifa di ñoo xamante ne jiit ay taalibe lañu. Fàttali ne suba ci àjjuma ji ci la ñuy amal saraxu 3 fan, mu war a doon ci teewaayu président de la République Bassirou Diomaye Faye. Reportage Habib Faye.
Ca dalluwaayu xalif bi làkku, nit ñi ñi ngi ñëw di jaale si, waaye politique yi ñoom it ña nga fa woon. Ci ëtt wi, njabootuk ahlu Laayeen ñoom ñëpp a ngi toog di nangu njaal. Lañ ci gën di rafetlu bokk na ci maandu gi nga xam ne qualité la woon bu Sëriñ Mouhamadou Mokhtar Laye amee woon.
Waaye moom sang bi Seydina Mouhamadul Muxtaar, li ñëpp mën a xam ci moom daal, jaamu bi Yàlla la woon boo xam ni góorgóorlu na ba la ko fi indi woon yëpp mu def ci kéem kàntanam ba mu soob Yàlla nag. Yàlla mi nga xamante ni moom mooy jël ay jaamam, wax ni maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah, benn bakkan bu fi jóge new fi lu dul ni day soob Yàlla. Kon tabaarkàlla, Yàlla moom mu soob nag moo xëy rek def dogal bi ci moom.
Man lii sama njabootu deret sax, xëy na nag man maa xaw a néewal samay tànk wala sama taxawaay, waaye ñoom ñëpp xam moom xam naa leen, xam nañ ma, waaye xëy na dem ak dikk bi moo xaw a néew. Ñu ciy jégalu bu baax a baax, parce que yenn saa dañuy toog mbiru àdduna ba fàtte essentiel ba, maanaam wéeruwaay yi nga xam ne ku ci ne ci ñun soxla nga ko. Lu baax la ñu xam ci moom, maandute la ñu xam ci moom, xam-xam la ñu xam ci moom.
Ñoom ñi ne seen diggante rattaxaloon na lool.
Xalifa bi bokk naa ci ñi mu jëkk recevoir, parce que dafa ma woolu ma ñëw, fekk amoon coow Malika, mu may laaj nu mu demee. Jour boobu la ma ni ma sama ñaari numéro ngi nii, bu la ci neex woo ma, envoyé ma message, parce que li nga wax moom laa gën a moo gën a yenu maanaa li may dégg.
Waral nañu ne kóllëre googe des nañ koy féddali ak xalif gi toog ci jal wi.
Kon dañ koy ñaanal Yàlla, parce que lu ni mel, bu dee teg nañ ko ci sa loos ci njaboot ji ñu jiital la, ñun ñëpp dañoo war a manko rek di la ñaanal Yàlla kàttanal la ba nga mën a yor yoon wi ni mu waree. Loolu nag ku ko ci mën a ñaanal, sàkku nañ ko.
Yàlla na ko Yàlla defal magistère am, laa yéen gën a nekk benn, gën a topp enseignement Seydina Limamou, parce que enseignement Seydina Limamou mënoo koo topp ba pare di def leneen. Man je me souviens quand j'étais très jeune, maa ngi ñëw Kër Massar laa yéen, mais maa ngi daan wax bu ñu werante woo leen Taala, man maay Taala, dañ naan Laayeen la bu sell.
Saraxub 3 fan des nañ koy amal ci ajuma gi ca Yoff Jàmmalaay ngir ñaanal xalif bi làkku. Njiitum réew mi ñu ngi ko fay xaarandi.
Waxtaane leneen ci xibaaru timis yi, mu di bëccëgu tey ci wàllu wér-gu-yaram. 10 fan ci weeru avril, bëccëg la bu àdduna yépp di màggal wopp ji ñu naan Parkinson. Sénégal deesu ca gannaaw, màggal na ko bu baax a baax ci ndaje mu ñu organisé woon ca centre hospitalier universitaire bu Fann. Ñu ci doon waxtaane woppi Parkinson. Ponk bi moo di wopp la joj lu am Sénégal, nees def kon ba taxawu ñi ko am, taxaw it ñi nga xam ne seeni mbokk dañ koo am. Ñuy fàttali ne paj mi doonul lu yomb. Am ndaje lañ ci xëy woon tey jii ngir waxtaane ponk bi, doonoon na ci teewaayu Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba.
Comme sénégalais yu bëri jamono ji seen kër yi am nañu benn wayjur boo xam ne li ñuy wax maladie de Parkinson ko dal, mu di maladie boo xam ni dafa laaj ab ndimbal gu bari ci wàllum entourage bi li.
Alors on a une personne, ma mère est âgée.
Yaay feebar bi ni mel la am, moo tax ñu jël ab ndaw ngir mu ñëw jàppale ko, ndax dañoo seetlu woon ne ci ay gestes quotidiens, maanaam lekk, naan ak yeneen, daf ci am ay jafe-jafe, surtout nag ci wàllu sangu bi. Loolee nag moo waral kii dafay ñëw ngir jàppale ko bu baax, daal koy dimbali bu baax ci wàllu massage.
La douche, les massages.
Moom ndimbal googu sax nga xam ne chaque jour faaw ñu toppatoo ki nga xam ne moom mooy malade bi, ab charge bu métti la ci famille yi, surtout nag ci wàllum koom-koom.
Ndaxte li tax mu diis mooy feebar boo xam ne day mel ni yow da nga amoon lu bari ngay ñàkk, da nga mënoon dox sans problème, dox boobu day jafe. Da nga mënoon téye ay mbir, def ay mouvement, mouvement yi dañuy jafe. Da nga mënoon denc dara sa xel, boo ñëwee fàttaliku waat ñoo def lii ne def lii, mu daal di jafe. Ngeen ne loolu dundin bi day gën a jafe. Waaw, kooku nag dafay laaj mu am ndimbal.
Nombre de patients yi nga xam ne ñoom ñoo am maladie bi fii ci Sénégal, kenn xamagu ko, mais daal lanu seetlu moom moo di maladie bi lee ma nga yokk saa su ne.
Am na, ndaxte ci hôpitaux yi ñu ngi koy gis. Waaw, boo jëlee 100 nit bu nekk, peut-être ci hôpital bi di nga gis ne ñaar jëm ñeent am nañ feebar bi. Donc loolu da di sa boo xoolee feebar bi ni mu diisee ak li muy jur ci ñàkk mën ak daal di soxla ndimbal, loolu dafa diis diisaay boo xam ne loolu bëri na déjà.
Malheureusement, lu koy indi kenn xamu ko.
Amul li ñuy wax benn mbir kase boo xam ne lii mooy joxe feebar bi. Comme boo jëloon sibiru, nga ne yow bu la màttee dafay dugal ci yow doomu jàngoro bi nga am sibiru. Fii dañuy jël bu ñu dajalee ay mbir la ñuy dajale. Mbir yooyu bokk na ci par exemple bu ñuy xam ne dañuy jëfandikoo li ñuy wax engrais. Engrais yooyu ñuy jëfandikoo, gis nañ ne ñi koy jëfandikoo par yenn saa yi feebar bi dina leen yomb mu gën leen daaneel.
Tax nag neuropsychiatrie jamono ji ñuy lancé appel nguur gi ngir mu jàppale leen ñu augmenter li nga xam ne moom moo di nombre de spécialistes yi nga xam ne ñoom ñooy faj bile maladie, ak garab yi nga xam ne mooy faj maladie jot ci jamono ji jafe lool.
Limu ñi di faj feebar bi dafa néew. Il faut que ñu yokk lim boobu. Il faut que ñu fexe ba mën a former ñi xam ne ñoo nekk en première ligne, pour que ne serait-ce que ñu mën a ràññee feebar bi, pour que ñu maladie bañ a sonn. Seen solo mooy garab yi. Il faut que autorités yi taxaw ci ba xam ne garab yi daal di day nekk loo xam ne disponible na ci dëkk bi, parce que actuellement maladie yi sonn nañ si pour am garab yi.
Dañuy wutali diwaanu Kees. Fan yi yéen a ngi fi doon dégg benn xale bopp nee nañu saxaar gi moo ko faat. Loolee nag indi woon ñëggi-ñëggi xol ci askanu Kees, rawatina maire ba di Babacar Diop, ba tax sax mu yëkkati woon ci ay kàddu. Ginnaaw bi nag ci la gise am ca mairie bu Kees. Gise bi ñi ko seqoon bokk na ci maire bi ak ñi nga xamante ne ji ñooy kilifa yu ICS ak GCO ak chef de quartier yenn ci diwaanu Kees, ngir seet nu ñu mën a def kon ba waxtaan ba juba, waaye gën a mën a taxaw ci kaaraangeeg askan wi seen digg ak saxaar gi. Am na dogal yu bari yoo xam ne jël nañu ko fa. Ñu teewlu kàddu yu maire bu Kees di Babacar Diop.
Dañuy waxtaanee sécurité ferroviaire, ndax xale bi fi dee barki démb, dañoo war a góorgóorlu ba lu toll noonu du ñu dalaat. Ca moment bi am na ñi nga xam ci kawraay bi am na aussi ñu war a waxante dëgg. Bi ñu defee réunion bi yépp, ñu waxtaan, déglu ñëpp ñëpp ñëpp, ay décision wala ay points yoo xamante ni jël nañ ko, yoo xamante ni ñun ñëpp dañ ciy liggéey. Ñi jàpp ni saxaar gi moom fi muy jaar, ñoom ci liñ wax loo leen loi may 15 mètres à gauche, 15 mètres à droite, loolu mooy sécurité. Ay la yéwén war nañu jël mesures yi ñu war a jël pour que ñu libérer fi saxaar gi di jaar, parce que ku toog nag fi saxaar gi jaar ba pare ñi ni dañ leen a war a xeexal pour sécurité, donc loolu yan wul maanaam. Jàpp nañ ni aussi dafa am ay mesures urgentes yoo xamante ni aussi mënul xaar. Waaw, parce que am na ci ay mesures yoo xamante ni tey foog mu jël temps, parce que am na zone yoo xamante ni ñoom liñ xalaat ni dañ ko fa war a def clôture, peut-être foog ñu waxtaan ci ak population bi. Waaye mais am na ay mesures yoo xamante ni mën nañ ko def ici et maintenant, mooy surtout au niveau des passages à niveau, ñu renforcer barrières yi, renforcer sécurité, renforcer surveillance yi au niveau de ces passages. Loolu jàpp nañ ni dañ def visite de terrain, muy maire yi, muy DG, muy GCO, muy ICS, délégué de quartier yi nga xamante ni ñoom la train bi di traverser seeni quartier, ñoom aussi dinañ ci def pour semaine prochaine boo xamante ni lii agglomération Thiès, bu ñu demee ci visite de terrain, jamono côté bu ñu dem, point bu ñu dem, li nga xamante ni ici et maintenant dañoo war a agir, ñu ni fii nañ fa def, fekkee dañu war a renforcer barrière.
Door nañu tey jii ci Ndakaaru ndaje moo xam ne wàllu migration lañ ci waxtaane. Lu toll ci 19 délégation bàyyeekoo fu nekk ci àdduna bi ñëw teewe ko. Nees di def ba frontière yi ñu gën cee taxaw taxawaay bi war, nu ñuy dugalee média it ci xeex lii di tukki bu tegewul ci yoon yi, bokk na ci ponk yi ñu doon waxtaanee. Ba ñu pare, kii di Souleymane Aliou Diallo bu Otra Africa am nay kàddu yooyu dénk na ko ci Alioune Dissa Pereira.
Colloque la bu ñu commencé woon, mbabat la boo xam ne dañu jàpp ni que Sénégal ñu ngi wax waxu mbëkk mi, mais tukki mi du mbëkk mi rek. Ñu bëri dañ jàpp ni que tukki mi mooy mbëkk mi. Ñu nag dañu saytu, waxtaan ci bitim réew, waxtaan ci ak ñu bëri, ba ñu jàpp ni que war nañu mën a def benn lël boo xam ne ci xam-xam lañ koy teg. Du lël boo xam ne dañu ñëw rek di ñaxtu di wax nii, mais dañu woo ñi nga xam ne seen xel ak seen xam-xam ak dañuy yëngatu, du ñi seen xel di xam rek, mais ak ñiy yëngatu ak ñi dund migration, ñu toog waxtaane. Mais waxtaan bi tamit du waxtaan boo xam ne dañ koy jokkali, waxtaan la boo xam ne waxtaan la bu ubbeeku, waxtaan la boo xam ne waxtaan bu dëggu, waxtaan la waxtaan boo xam ne waxtaan la boo xam ne dañ ciy ëtt lépp luy mbabat, ñu teg ko, ñu càmbar ko, waxtaan ko comme ni ko Olof Njaay di waxee, ñu pencoo ko ba pare wut ci ay pexe.
Éleveur di sàmm yi ci Sénégal am nam ndaje moom doon nañ ko amal ca diwaanu Sandiara, forum national la ñu ko tuddee. Démb la woon ndaje mi, ñu waxtaan nag ci jafe-jafe yi nga xam ne seen secteur bi mu di càmm gi mi ngi koy dund fii ci Sénégal. Jamono ji ñuy waaj tabaski, ñu dégg ne am na nu muy demee, kilifa yi ubbi frontières yi ngir xar yi mën a jóge biti réew dugg ci réew mi. Ñu ne loole nag ñoom am nañ ci njàqare. Feneen fu ñu amuk njàqare mooy jafe-jafe yi nga xamante ne ji ñu ngi koy dund mu tukkee ci càccum jur gi. Naka noonu it forage yi ak modernisé gi ñu ci bëgg méngale ko ak jamono yu bari yi forage yi manqué, ñu def ko ca mu di daral yi. Ndeye Mati Dieng teewoon ca ndaje ma, ñu teewlu leeral yi mu ñu indil.
Te moo ne de ñu ne ay jafe-jafe dong lañu. Tabaski 2 weer dong ci des, sàmmkat yi nekk ci Sénégal ne dañuy artu nguur gi ci bu ñu ubbee frontières yi, jafe-jafe yim leen mën a jural.
Ministre élevage bi nga xam ne moom lañ dénk élevage bi mu ànd ci ak mbéy, ministre yi nga xam ne yëpp ñoo yore fonction bi doxal réew mi, ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko moo xam ne mooy jiite gouvernement yi, war nañoo mën a geestu sàmmkat yi. Ñun bañuñ ko ubbi frontière, waaye mbir mi na yem, waaye sotti fi jur ba mu fees, ñun suñ jur gi duñ ko mën a jaay, loolu tam dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawlu ba ci kanam Yàlla. Léegi nag état nañu dimbale.
Ñoom ñi leen nag ci dëkk yi ci Sénégal yépp la ñu jóge ngir ñëw fekke bile waxtaan. Jàngoro yi ñu am ñu ne bari na te ñoom ñépp a ko bokk.
Éleveurs yi amuñu dara cer bu ñu may. Éleveur amul cer ci Sénégal. Oto yu jóge Mali yi, lu ñu rey ci suñu nag yi kenn du xam ne mu toll, te dañu rey sax santaaw.
Jafe-jafe yooyu nag sàccum jur gi daf cee dolleeku. Ñoom ñi di ay sàmmkat ne dafa jot sëkk nguur gi daal di taral daan yi nga xamante ne daf koy teg ñiy sàcc, ndax lu ëpp ci ñoom dañ cee dëkk.
Càccum jur bi, état bi def ñuy may pouvoir bi nga xam ne ku ne dangay nekk gendarme sa bopp. Boo gisee yàpp nga mën a saytu ban yàpp fan la jóge, càpp jur càcc jur bi di jóg Sénégal.
Ñoom ñi le bëgg nañu itam ñu yeesalaat daral yi nekk ci Sénégal.
Li muy dugal ci recette suba bu ne ay millions yu dul jeex la. Recette yooyu nañ ci jàppale éleveurs yi ñu mën a tabax ay daral yu moderne, ay mbaar yu moderne.
Bokk na itam ci jafe-jafe bi leen gën a itteel ñu bëgg ci saafara mooy ñàkk ndox bu ñu wëggee seeni jur. Loolee nag ñu ngi ko xamle ginnaaw bi ñu sàkkoo ci jëwriñ bi ñu dénk wàllub càmm gi di Mabouba Diagne ngir mu ñëw fekk si leen taataan seeni jafe-jafe.
Waaye jub ak jubbanti ñu ngi koy ñaan na dugg ci biir daral yi, dugg ci sàmm yi, dimbale ñu, ndax fi mu nekk nii mbir mi yépp metti.
Mu di jafe-jafe yooyu biñ ko yippi mi ngi doonoon ci teewaayu Alioune Gning, mooy maire bu Sandiara. Alioune xam le ne dana def kemtalaayu kàttanam ba def ca lawar. Bëgg na it état bi mu di nguur gi lëkkaloo ak maire yi ngir ñu tabax ay usines yoo xam ne danañ ci mën a jaarale li nga xamante ne ji moo di transformation jëm ci wàllu produits laitiers yi. Des na leen dégtal ay kàddoom ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Waxtaane wàllu politique, département bu Linguère, parti bi di Pastef ña nga fay dajale seenu ñooñ. Ñoom responsable coordination yi amaloon conférence boo xam ne liñ ci doon waxtaane mooy fexe ba siiwal liggéey bi nga xamante ni gouvernement bi mi ngi koy def, rawatina ci barab yi gën a làqu ci Sénégal. Ndaje mi bari na it lool, jaare nañ ci ngir leeral askan yi ci programme bi ñu teg mu di Sénégal Horizon 2050. Pastef am yéene jafendu ci relais communautaire yi ngir fexe ba gën a mën a doxal programme am. Ñu wutali diwaanu Linguère, fekki fa Mamadou Moustapha Ndiaye, ànd ci ak Sidi Thiam.
Coordination communale bu Pastef bu Daara Jolof amal nañ ab conférence ngir fésal projet yi nga xam ne ni gouvernement bi def na ko ci gox-goxaat yi gën a sori. Li ko tax a jóg rek mooy fexe ba ñu nekk ci gox yooyu daal di am information bu wér, jaaree ko ci relais communautaire yi nga xam ne ay sentinelle la ñuy doon diggante population bi ak nguur.
Relais yi, femmes leaders yi tey nekk ñi nga xam ne dañoo nekk si 557 au moins si communes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Si biir commune bu ne am na village yoo xam ne sax doo fa gis ndox, doo fa gis courant, doo fa gis télé, dara, mais ñoom foofu, mais ñoom par leur accessibilité si li wàllu li nga xam ne mooy proximité.
War a mën a dugg si kër gi, nuyeen nit ki, saafanteeg moom, wax ak moom diggante gémmiñ ak nopp mu dégg. Yaakaar naa information boobu information de vérité lay doon. Si loolu, en retour ñoom dañuy jël ay information yoo xam ne si ñooñu seen i problème, muy santé, muy agriculture ak lu mu mënta doon, yóbbu ko sa li nga xam ne mooy gouvernement bi.
Ñi nga xam ne ni ñoo doon panélistes yi waxtaan nañ ci plan bi nga xam ne ni moo di vision horizon 2050, nga xam ne ni dañ koy jaaree ci lancement pôles territoriaux yi nga xam ne ni premier ministre Ousmane Sonko lancé na ko fan yi ñu génn. Député bii di Omar Sy jàpp ne Sénégal am na ressources naturelles yoo xam ne nii bu ci sukkandikoo rek mën naa développé wu te du xaar leneen.
Pour que li nga xam ne moom la ñu tënk, ñu tuddee ko agenda 2050, nan la ñuy def ba mu mën a yegg ci gox goxaat yi, ba ñi nga xam ne amaana ñoom lu ñu dégg gëm ko, ndax léegi réseaux sociaux dafa xaw a yàq réew mi, ñu ne nan la ñuy def ba yóbbul leen la bonne information, ñu xam fan la ñu bëgg a jëmee réew mi, ci naka lañ ko bëgg a defee. Waaye ñoom it di leen woo ci ñu ànd ak gouvernement bi ci li nga xam ne bëgg nañ ko doxal, muy seen njariñ dong. Xalaat boobu nag, muy vision boobu, dañ ko tënk ci kayit, war a fexe sénégalais yi approprié wu ko, xam ko, ba jéego bu ñu teg ñu xam fan la ñu jëm ak ñoom.
Journée boobu nekkoon na bés boo xam ne dañ ci doon sargal président assemblée nationale El Malick Ndiaye. Ñu jàpp ne ambassadeur projet bi la, ndax fu mu mën di dem rek ñu naw ko.
Bàyyeekoo Jolof dem Bawal, dem fi nga xam ne moo di ca Bambey, waxtaanee tàggat yaram ak yeesal gi ñu war a yeesal instance yu ODCAV. Yëf ya dafa indi salfaaño article 38 bu règlement intérieur bi nga xam ne ku nekk ni nga ko gisee. Loolee tax na kon ki ne woon jamono président bu ODCAV génn, moom Déthié Gningue, indi ay leeral jëm ci li nga xam ne président bi wax na ko foofee ca zone bu Bambey. Déthié Gningue, ñu teewlu ko ak Babacar Diouf.
Boobu nag li ko indi mooy ñu bëri dañuy wax ne ki doon def renouvellement ASC yi, mooy maanaam ODCAV mi doon def renouvellement ASC bi, respecté wul article 38 de nos textes. Ma wax ne lettre bi nga xamante ne ODCAV, ONCAV daf ko génne woon le 1er décembre 2024, bi muy def planification bi, amul fenn foo xamante ne ASC bokk na ci, maanaam ASC bokkul ci planification ONCAV bi. Mais ci suuf dafa wax ne ñu veiller ci mandat yi nga xamante ne moom la ASC yi am, parce que soo xoolee ASC yi bokkuñu mandat. Dafa am ASC yoo xamante ne mandat un an lañ am, chaque année ñu renouveler. Am ASC yoo xam ne mandat 2 ans lañ am, chaque 2 ans ñu renouveler. Am ASC yoo xam ne 4 ans lañ am, chaque 4 ans ñu renouveler. ASC bi nga xamante nag dañ ko créé en 2023, kenn mënu koo forcer mu def assemblée générale de renouvellement en 2025 su fekkee ne mandat bi 4 ans la. Mais quand même mën na def assemblée générale boo xamante ne dafay def situation tan ay délégués yi nga xamante ne ñoo war a dem au niveau de la zone. Te boobaa su koy def, am na sañ-sañ ne: "Ah, président ODCAV, yow ko soo ñëwee kat nga teewal ma ci lii." Su ko waxee, président ODCAV day ñëw, parce que président ODCAV nag ci département bi amul kenn ku ko fa am daraja, donc mën na ñëw teew foofu. Mënuñ wax ne dañoo violer article 38, mënuñ koo wax, parce que article 38 supervision d'AGO lay wax donc.
Des ba léegi ci wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique U17, quart de finale yi, Sénégal dana ko football suba ak Côte d'Ivoire bu 4 heures ci ngoon jotee lay doon. Mu di jongante boo xamante ne ji ñi ngi ci xaar gaynde yi, te it noppi nañu ngir gañe ko. Bu ñu sukkandikoo ci défenseur équipe nationale bu Sénégal bi di Ibrahima Diarra. Des na leen dégtal ay kàddoom ci suñu xibaaru nasaraan yi. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20 heures di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dooli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.